Aïda Mbodj, ñu gis ni le premier ministre daf ko défier woon publiquement, wax ni coalition Diomaye président ki mu am mu nekk benn coordinatrice muy Aïda Mbodj. Déjà waxoon na sax ñu ngi dégg benn dame bu ñu manœuvrer pour teg ko, mais ñoom kenn la ñu reconnaître muy Aïda Mbodj. Déjà ko ñoom daal dinañuy defee Diomaye, comme il paraît que day booy xool day mel ni li ñu defoon waxtaanu biir nekk moom la waaj ñëw génne ko ci pénc bi. Gis naa na ñoo xam te ñu naa boroom xam-xam la, daf ko gisoon, ndekete yooyu li waxtaanu biir néeg la woon, mu ñëw ni ko tànjang ci pénc mi, comme moom moo ñun amul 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 nëbbo. Noonu la demee. Alors sur loolu aussi, liñ ci waxaat bokk na ci que ni ñoom démb daal dinañuy déchirer li nga xamante ni si moo daal di doon le daal dinañuy déchirer li nga xamante ni si moo nekk communiqué bi nga xam ne génn nañ ko bu tabb Aïda Mbodj. Alors Pastef, li nga xam ne Ousmane Sonko ak njabootam ñoom nee nañ ak seen ay alliés reconnaître ñu ki nga xamante ni si moo nekk Mimi Touré à la tête de la coalition Diomaye président. Déjà sur ce, Cheikh, ñoom ñu xamle ni président Diomaye amut li nga xamante ni si moo nekk prérogative ngir démettre Aïda Mbodj de ses fonctions. Bu fekkente ni si le président de la République moom amul prérogative démettre Aïda Mbodj, léegi kan moo am prérogative, alors que président moom c'est le président du Sénégal?
Waaw, bu jàmm dee am waru ko am, mais fii guerre moo jot, te bu guerre bu jotee arme conventionnelle amatul, da ngay format dóor, ñii lance-pierre la ñu yaakaar, ñii jaasi, ñii lu ne. Joomaay fa la toll, daa sës ci miir bi, daa ñëkk, amatul pexe, te ku ñàkk a pexe am pexe. Léegi man li ma gëm ba gëm, Ousmane Sonko dafa yàgg di génn. Ousmane Sonko ak Joomaay yépp, ñoom ñaar ku ci nekk daa génn ne ñoom ñaar ñoo bokk ay qualité, wala am na lu ñu bokk ci ay qualité, donte am na ci luñ dul d'accord. Dama gëm ne ñaari communiqué yi ci li bokk na ci xeetu liñ ñu doon nëbb ne maanaam d'accorduñ ci ay idée, parce que Sonko ba mu toogee bàyyi fi ay 18 millions de Sénégalais ne Diomaye ma doy, daane parce que ñoo bokk qualité, donte am na ci luñ duñ d'accord. Diomaye ba mu jëlee bàyyi fi 18 millions de Sénégalais, ñu ne ku la doy, mu ne Ousmane Sonko. Ba mu koy tagg daa am lu mu ko taggee woon, daf ko tabb ba pare tagg ko. Ci tagg bi dafa waxoon ne Sonko ñoo bokk jikko, mais bokk ñu bëri nañ ci luñ dul d'accord. Kon lii day wane ne maanaam ci anam yi nga xamante ne ñoom ñaar duñ ci d'accord, lii nii daf ci bokk. Maanaam ku nekk ci ñoom préparé na psychologiquement sa camp pour ñàkk jubóo bu amee du bett kenn, parce que ñoo waxoon ne ci am na luñ ci luñ dul d'accord. Waaw, ñoom ñoo ko wax depuis impôt domaine ba ñuy nekk président ki premier ministre, mosuñu juboo ci ay kàddu. Muy benn. Deuxième bi, bi ñu waxee loolu daa am lu ñu fàtte wax, mooy que ne waxuñ ñu woon ne maanaam ci luñ dul d'accord bés dina jot ñu fësal ko ci penc bi. Dañ doon wax ne mais bés buñ demee bay jàppante dina doon loo xam ne waxtaanu biir néeg lay doon. Léegi nag nee nañ dënn bu feesee tuur. Léegi daa am lu nekkoon ku ne lu loo fa bon ci sa dënn moo fees, loolu moo commencé di tuur. Waaw, léegi ma jàpp ne nag quoi qu'on puisse dire, Aïda Mbodj moom moo fuitlé woo information bi, parce que bu fekkee Diomaye def ko bind depuis le 10 septembre ne ko abalel, moom mu jël abalewul, nangootul toog ak Diomaye, di nëbbatu Diomaye, te xamul ne fépp fu mu toog lekk wala fépp fu mu toog yendu fa Diomaye am na ay renseignements. Abdou ay kii Aïda Mbodj ci li la ne ñu jox ko ab kilifa cim réew, jox la njiitum réew le 10 décembre abalel, amoo looy def nga yóbbu Ousmane Sonko lettre bi ne ko Diomaye lii lay fexe. Léegi loolee tax Diomaye Ousmane Sonko bi mu ñëwee gisaanewul, amut xam-xam. Bu amoon xam-xam dina fexe doon candidat 2029, mais dañ ko junj, daa am lu ñu ko wax rek mu ñëw ci meeting bi ne non, dégg naa temps yi ñuy wax ne xam nga tricheur du la wax ne maanaam si diw laa ko gisee, moo tax tuddul tur. Démb ba tey ñu ngi waxtaanee lan moo tax tuddul turu Mimi Touré, parce que du ko tudd, parce que bu xamee bu waxee ne Mimi Touré dinañ xam ne Aïda Mbodj moo fuitloo mbir mi. Léegi nag kilifa yoo xamante ne bac fuite daa war a am, ngeen jël ci ay mesures coercitives, yéen a commencé di fuitloo ay communiqué, parce que bi la Diomaye defee communiqué ne la lii laa bëgg ci communiqué, nga dem di ko jox Ousmane Sonko, loolu tooñ la. Te waa ji di soxna Aïda Mbodj haute trahison la def. Waaw, parce que yow dañ la jox daram ngir nga fësal ko, nga dem jox ko Sonko, Sonko dem di classe, parce que Sonko du def révélation boppam. Lépp lu mu def ci ay révélation du investigation boppam, nit moo koy dee wala noo gisee lii. Am na lu ko fi Madiambal Diagne mos a wax, mu génn def ko mbir boppam. Ab Assane Diouf ne ko gat sa gat sa, mu ñëw utiliser ko ba ñu ne waa Pastef ñoo ko moom, te alors que moom newuloon ci xelam. Bii pas noonu la def accuser nit. Léegi ci diggante ñaari maire yi, muy Mimi Touré ak ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj. Parcours da leen àtte. Parcours da leen àtte. Maanaam Aïda Mbodj, njuumte bi mu njëkk a def mooy mu ne bu kenn jéem a xaajale Diomaye ak Sonko. Keroog la juum. Nitu dëgg, nit ku nekkul nitu caaxaan, nit bu fekkee dëgg la ñor, loolu mënoo ko réussir. Muy di wax diw bugguma ku leen xaajale. Gis nga ñaari nit bu ñuy ànd, xoolal ki ne ci dëgg nga bàyyi ko mu doxal, ki nekkul ci dëgg nga xaajale ko. Mais di fekk mu ne Ousmane Sonko ak Diomaye, képp koy jéem a xaajale bakkanam ngay njëkk a jël, foofu la njëkk a juum, parce que loolu mënta ne.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? Léegi deuxième chose, xam nga Aïda Mbodj dafa diriger coalition Diomaye président te ndaw ñi gisuñ ci boppam. Bougane chaque jour day jooy ñu génnee ko ci ay groupe, bëgg ko xañ àqam ak yelleef. Coalition Diomaye président kenn ñemeetu fa wax xalaatam ci réew mi, parce que boo waxee ñu saaga la.
Ah ouais.
Léegi c'est des boo waxee, surtout boo waxee lu arrangé wul Sonko, dañ lay saaga. Léegi ci saaga yooyu nag day jékki-jékki dagg. Loolu tax Diomaye tamit bomb biñ ko doon saaga di ko kii muy téye ci poosam rek, bomb boobu la jëkkati rek dóor ko maanaam ci gars yi. Yaa ngi comprendre? Léegi Pastef li ñu wax ci seen communiqué bi, nga xam ne communiqué bi parce que ay manipulation lañ njëkkee. Ah, Diomaye daa def ay ngën di journaliste, damay rus sax, am na ku ma capturé paasam mu ñëw ne non, lii information bi du dëgg, gars yi ñooy manipuler. Maanaam ñoom dañu foog ne Diomaye daa war di dof ba xëy dee quoi, maanaam waru da jël décision ne lii laa gëm ci réew mi. Ñoom dañ bëgg ne comme daal Sonko muy baax na décider, muy bon na décider, mais Diomaye na noppi, amul lu muy wax parce que ñoo ko def président. Yàlla nee na mbëggeel maa ngi ko sosee ci aras ba may tabb na ne diw dina mos a jiite réew mi, maanaam fekk juddoogul. Kon Sonko dans l'apparence mun nañ ne moo tabb kii, mais bu pexem juboot maanaam Diomaye du doon candidat. Kon nañ bàyyi wax boobu. Booy Pastef yi dem jël le 10 septembre bi Diomaye bind ci communiqué, ñu souligné ko, demaat jëlaat le 12 novembre bi souligné ko ne non, affaire bi date yi correspondrul. Xam nga loolu mooy ñàkk xam-xam. Maanaam gëmoon nañ ne Diomaye sañ ta jël décision. Ñu jëlaat signature Diomaye, ñu ne pourquoi mu niroo signature APR quoi.
Dem jël APR teg ko def ci bopp kii.
Voilà, bopp fas bi. Loolu yëpp c'est des manipulations. Dañuy bëgg a wax ne maanaam Diomaye santuñ ko muy bind na Sonko di jël ay décision, warul am xalaat ci réew mi, na dof ba dee, bu mu am bëgg-bëgg, bu mu am lu muy miin, bu mu am lu muy sopp. Ñoom loolu lañ bëgg quoi, maanaam def ko benn monument de la renaissance, da ngay ñëw siyaare Diomaye, na nga def mu ne maay président, mbubboo ko ci tur te du ko jëfe. Maanaam ñoom loolu lañ bëgg te loolu mënta ne. Léegi Mimi nag jàngalaat na Ousmane Sonko politique. Xam nga nee naa la Ousmane Sonko ci wàllum diffamation
Moo ci raw.
Moo ci rawoon, mais léegi yeewu na ci, vacciné nañ ko ba mu yeewu. Temps yi buy diffamé du tudd nit, day naan diw de dégg naa ne, wala dinaa ko seetu, wala dinañ def rectification. Mais gisatoo nit Ousmane Sonko di tudd nit di wax diffamation. Ci Mame Mbaye Niang la koy waxee, te Mame Mbaye Niang nekkul ci réew mi. Te bu loolu buñ ko lancé maanaam interpellation internationale wala yeneen kii kuréel, mën nañ ci décider. Mais Mimi moom ci wàllum boppam, li ma lay wax rek, noppeem la tontoo. Parce que Ousmane Sonko chaque jour bu fekkee ne dafa xam ne ñemewoo coow, ñemewoo ko offensé, amoo loo bëgg, amoo looy bañ, mun na la jàppee comme benn yaayam, comme ni mu def Aïda Mbodj. Parce que Aïda Mbodj, àdduna du neex ba ñu ne la Aïda Mbodj maanaam Sonko moo bëggalee Aïda Mbodj teg na ci bët, du mos a am. Mais Mimi Touré, boo xoolee kanamam rek da nga xam ne kii am na ay ambition, am na lu mu bëgg, am na fu mu jëm. Même bu amutoon xam-xam la fee ñu ne mos na jaar maanaam benn ONU rek, wala mos na jaar ci yenn instance yu mag yi rek, da nga koy wekk. Léegi Sonko loolu la ko ragalee, maanaam xam na ne Mimi bi ñuy opposé woo rek yebbu ma, parce que ñun ñaar da doon wax, kii wax, kii indi maanaam ay riposte, moo xam ne kii am na lu mu bëgg te moo Sonko dañ diroo style. Mimi daa doon jigéen rek, mais mënul, amul lu ko Ousmane Sonko yóbbule. Loolu moo tax mu bëgg a jël Aïda Mbodj bi nga xamante ne nooy na bopp, lu ñu ko teg mu jël, amul ambition politique. La fee ñu koy owee gaynde, gaynde, gaynde fan Aïda Mbodj gaynde.
Gaynde Bambey.
Gaynde Bambey rek. Gaynde Bambey, ah, defe naa noonu la.
Tout à fait.
La fee ñu koy owee gaynde Bambey rek neex na ko moom pour appellation, maanaam bëggul dara. Alors que Mimi daa am fu mu jëm, parce que dégg nga Bougar nee na nañ dàq fond kële DER, nañ dàq ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj. Bu ñu dàqee Aïda Mbodj ba noppi, nañ jël Mimi def ko ministre de la Premier ministre du Sénégal. C'est des éventualités. À tout moment mën nga ko xaar. Beneen bi nag mooy manque de respect notoire bi Pastef jël communiqué bi nag, benn xeetu saaga déguisé bu ñu def Diomaye quoi. Ñu ne Diomaye amul maqaama, amul maqaama de. Wax ci coalition Diomaye président ndax diw moo koy jiine am déet. Yow léegi même bu ma amul maqaama ci mbir ma toog ba nga ne kii yow laa ko tuddee, xanaa Tabaski bu jotee ma sañ a jënd yëre ne ko solal, wala korite jot ma ne ko yow daggal lii pour si, mais dañ tuddee coalition Diomaye président ne bul ci wax. Aji
Mais non, mais ñoom nee nañ Diomaye du woon président bi.
Non si da xoola, daa am personne physique ak personne morale. La personne morale de la coalition Diomaye président, Diomaye la. Mais aji, même ci loo amul sañ-sañ ba ne la fële, même kër doxandeem ñoo xam ne bokkoo leen ci gir, bokkoo leen diine, bokkoo leen gëm-gëm, bokkoo leen tarixa, ab doxandeem, ab animiste wala ku ceddoo sax, boo tëbal ñu ne kële de Aji Njaay lañ ko tuddee ci kër gële, xanaa di nga am ci moom sañ-sañ ñëw ne ah teel lii jëndee ko tàngal. Mais dañ ko tuddee Diomaye président ba pare bëgg a sempi loxo Diomaye ci mbir mi. Loolu mënta ne. À la fin Diomaye sax waa dëkkam ñoo koy xeeb, séeréer yi ñoo koy xeeb, ñu ko gëm ñoo koy xeeb, parce que nit nag kenn du ko sës ci miir bi. Loo ragal ragal ragal, boo sësee ci miir bi da ngay fippu. Te Diomaye dañ ko yàgg di tooñ, di teg ay mbir ci kawam. Diomaye ripostewul ngir daa bëgg a riposter, daa xam ne amatul gëdd au niveau international, réunion yu mag yi duñ ko jox gëdd, dañ koy tuuteel. Mu ne man mënuma tey risque sama vie ci àdduna bi, su ma defee discours waa Pastef ñoo may njëkk a ñëw di ma challenge, lu ma wax ci àdduna ñu ne baaxut, su may def ay affaire duñ ci def promotion di ba ŋàññi, kon damay jël di ma moomal sama bopp. Beneen bi, ñoom dañoo daal di juger, dañ ne Diomaye dafa jubadi, parce que Sonko moo ne Diomaye daa jubadi. Li mu wax mooy que ne Abdourahmane Diouf sàcc la, lii la def, mérité wul postom. Mimi Touré lii la def, mérité wul postom. Mais loolu yëpp, ñooñu ñëpp kan moo leen fal? Du Diomaye. Mais ki bon kay, ki xam ne bon na te jox ko ay responsabilité moo ko gën a bon. Maanaam moom li muy ŋàññi ñële sax, ñaar ñële, day firnde ci communication que ne maanaam Diomaye, lu Abdourahmane Diouf bon, lu Mimi Touré bon, Diomaye moo ko gën a bon, parce que moo leen tabb. Parce que communication daa am les dits et les non dits. Chaque jour, comme li mu lay wax, daa am lu ñuy laal ak lu ñuy misaal. Léegi Diomaye, Sonko comme moom comme day gaaral gaaruwaale diw de, dégg naa ne depuis biñ ko fi tëjee ci diffamation nangootul tudd turu nit. Mu ñëw indirectement mu ne ñaar ñiy jubuñu. Léegi xel yi ñooy wax ne ñii lan moo tax jubuñu, ñu leen di jox poste de responsabilité. Kon ñun ci suñu xel yépp, à partir de le 8 ci meeting bi, dañ jàpp ne Diomaye jubul. Loolu moo fees ci dënn Diomaye, mu xam ne gor la. Parce que gor yenn yi duñ ñëw di la ko teg, yow ngay seetaan.
Tout à fait, mu jël ses responsabilités.
Diomaye kenn gënu ko gore. Diomaye première sortem Sene News maa ko seetaan, people seen people. Mu ne Yàlla may na ko daraja bu dee koom ku ko ëpp ca koñom ba mu dëgg amul ca jaba njagañaaw, mais rus na ay doomam yëg ci terrasse tiim ay néegu ñax, mais kii gor la.
Bien sûr.
Léegi ngore boobu nag, xam nga sénégalais lan lañ bëgg? Boo goree ñu ne dof la, boo yërëwanee ñu ne ragal la, boo banquee sa loxo du ma xeex mu ne daa amut fit. Yàlla du xool ragal di ko dénk am réew. Léegi Pastef nag nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax, parce que del seetlu Diomaye, ñoom ñëpp parti Pastef dañoo tajaloo bind benn communiqué ne Diomaye mënul lii, lii ak lii, laa ak lee, lee ak lee. Diomaye noppi jël benn décret boo xam ne 30 secondes ne lii mooy am ci réew mi te mënuñu ci tus.
Tout à fait.
Xam nga kan moo am dëgg? Journaux yi bu ñu bi ñu waxee rek, bi ñu waxee, xam nga ki am dëgg, parce que journaux bu ñëw dañuy naan Ousmane Sonko désarçonné, désavoué, humilié. Loolu nga gis ci journaux yi tey. Ça veut moom bu xëyee lire journaux sax dina xam ne éthique ak déontologie jox na Diomaye dëgg. Del xool suba bu defee communiqué, presse yi yëpp lay ñëwaat saaga, non ay presse corrompue lañ, dañoo jël Diomaye teg ko sama kaw, alors que nit ñi tamit xam nañ li fi ne.
Tout à fait.
Waaw, xam nañ li fi ne.
Alors Cheikh, ci loolu, ci liñ ci mën a jàpp, il paraît que Diomaye justement instant bi bëgg naa jël li nga xamante ni si moo nekk ses responsabilités face à ces dérives. Mais bu ñu rappelé wu justement li xewoon ci législative yi, Pastef ñoom ci boppam reconnaître woon coalition Diomaye président, ñoom doo demee ak li nga xam moo nekk seen liste bopp, ne képp ku leen soxla ñoom na leen rejoindre. Léegi kon lan moo waral juste, lan moo expliqué guerre bi ak xataraay bi nga xamante ni si mu ngi am, fekkente ni si ñoom déjà mosuñu reconnaître coalition Diomaye président ba taxoon ñoom ñu dem ak seen liste bopp ci législative yi?
En tout cas ñoom ci seen style rek da ngay foog ne reconnaître nuñ ko, mais xam nga Pastef dañoo yor benn jeu bu extraordinaire.
Bi ñu yàqee maanaam tur bi, yàq crédibilité boo xoola ñi faroon ci coalition Diomaye président, dañ doon làqatu. Xam nga dañ doon làqatu. Comme diine gi bi muy door a yow, ñu ne bi muy am deux personnes dañ doon maanaam julli di nëbb. Diomaye président ci weer yi ñu toll dañ doon julli di nëbb, kenn ñemewul fësal ne soppe Diomaye laa, dañ doon nëbbatu. Léegi Pastef li mu doon jéem a comprendre loo nit ñi mooy que ne coalition bi du tous, maanaam du am succès, du arrivé, ku fa bokk noonu Sonko nga. Léegi de ce fait Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, te coalition Diomaye képp ku fa ne yéen ngeen jàppee ko noonu. Kon de un ci slogan loolu amut. Beneen bi mooy da nga ne ndax Diomaye bëggut a jël responsabilité am amee. Diomaye bi mu yëkkatee loxo ne bëgg naa doon président, keroog la jël ay responsabilité am pour doxal réew mi.
Non.
C'est-à-dire
Bëgg naa nekk président, ñu ko jiiñ kay. Diomaye kay bëggul nekk président.
Non, bëgg na ko sax. Xam nga comme li olof di wax, xam nga borom bitiku mbagg boo gis, xam nga magasin moo ne ci xol bi quoi. Même bu ko fësalul, yar la. Sonko mooy bëgg mbir, maanaam di ko fësal ne lii laay doon par force, dam koy doon, même bu droit bu ñu waxul droit damay xeex am ko. Diomaye mbébétam bëgg na doon président, xamul nag kañ lay doon, mais nekk na ci xolam, mais daf ko def ci yar, ci teggin, ci xam ne yàllaay mooy lu dul sa maanaam sa destin doo ko jot. Par rapport à Sonko nag, moom day ñëw imposer ne par la force lii mooy sama bii droit, mayu ma ko, mais damay utiliser sama mbooloo pour atteindre objectif bii, parce que loolooy ndax boppam. Euphorie bi li muy bëri yépp, jël ay millions def ko ci benn manifestation, benn waay moo toog ci bureau rek def benn décret ne la li nga fa wax yépp amut, sama coalition man lañ ko tuddee, maa ko moomal sama bopp, nii lay tudd te doo si mën dara. Ñoom ñëpp dañ booloo def communiqué, Diomaye kese moo àddu def benn communiqué mu jeex. Ñu bënd. Xam nga nee naa la chaque jour ma wax ko kilifa gi, ma ne Sonko may bi ko yàlla may sax utiliser wu ko. Gis nga bu la yàlla mayee te fekk daf la may ba pare ngay indi sabotage di ŋaaññi, ñuy gis benn genre, du ma wax indiscipline sax, mais ñàkk a teggin bu ne ci yow, loolu may bi day suufee. Xam nga am na may. Sonko mun na mobiliser 5 millions de Sénégalais bu fekkoon jikkoom lañ ko doon doyee mang ca, mais la tax mënu ko réussir mooy dafa am mayu yàlla ba pare utiliser wu ko. Parce que tey boo jëlee ñoom ñëpp dañoo toog def benn communiqué ne lii lañ ci gëm, Diomaye xëy jël bikam 30 minutes ne lii mooy am, te loolu ñoom mënuñ gis dara. Léegi de ce fait ñu ñëw slogan comme li may wax kilifa gi ne dañoo utiliser benn apte, xaw ma APT, xaw ma apte, l'apte est inapte, maanaam seen slogan boobu pour ñëw Diomaye président tuddatul Diomaye président mais APT. Ban APT? Dañoo inapte. Est-ce que comprendre?
D'accord.
Loolu moo dul yoon quoi.
D'accord. Léegi ñëw, est-ce que cette coalition là bi nga xamante ni si ñu bëgg nañ koo teg mu nekk ab alliance xaw ma lan pour l'éthique et la fraternité, moi je sais pas ñu ko bëgg a dindee noonu. Seen alliance bi ñu bëgg a teg pour nee nañ actuellement Aïda Mbodj moom moo koy coordonné. Qu'est-ce qui explique justement cette défiance bi nga xamante ni Pastef teg na ko vis-à-vis du président Diomaye?
Man de dama jàpp ne comme ñun sax Aïda Mbodj lañ miin te ñoom Aïssatou Mbodj lañ miin. Dañ jàpp ne xanaa beneen Aïssatou Mbodj bu dëkk xaw ma fan lañu utiliser, parce que ñi aji par la fin Aïda Mbodj xam na ne mënul diriger coalition Diomaye président. Pape Djibril la may wax ne da koy dégg ci sëñ Fallou, maanaam nit ñi boo xajeewul seen bang-bang motoo leen kilifa, te nit ki njabootu kanaara lañ toll, la nga bëgg la ngay bañ yépp nga uuf ñëpp. Mais boo bëggee jël Diomaye jël kii def ko ab noon jo, comment dirais-je, Bougar Diouf def ko ab noon, lu ñu waxtaanee ci coalition Diomaye président nga def ala Sonko, ñëw jël message yi tas ko yóndee ko Ousmane Sonko ne am na ñuy yàq, maanaam da doon dundee, maanaam ab Aïda Mbodj day dundee ñàkk a juboo Sonko ak Diomaye ci lay dund quoi. Tant que jàmm bu am mu ngi am du nekk, mais il faut ñoom ñaar ñu xuloo wala duñ wax, tension bi bëri pour mu ñëw au devant de la scène. Maanaam loolu mooy maanaam diviser pour mieux régner.
Mais loolu ak kon Aïda Mbodj daa moom bu ko yàq diggante Diomaye ak Sonko.
Waaw, moo ko gënal même bu ko yàqul.
Ah ouais.
Lii defar base politique am mooy Sonko.
Jiiñ ñu ko Aïda Mbodj de, Abdourahmane Diouf lañ ko jiiñ.
Non, Abdourahmane Diouf, xam nga démb daa am lu mu la wax. Gis nga Abdourahmane Diouf min ka ilayka la, maanaam yàlla ak yàlla la, bokkul sax ñii ak nu ñuy politique. Aïda Mbodj politique bu màgget bala yor, daa boole politique APR bu Senghor, bu Abdou Diouf, boole ko wax bu Macky, ñëw bëgg a initier ko ak bu kii bu Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la Sonko moo ko wax te Aïda Mbodj moo ko wax. Aïda Mbodj moom moo ko wax barki démb, seetaan naa ko ci benn vidéo, mu ne Am na ñuy nekk ci coalition Diomaye président, muy jël ay vocal di ko yóndee Ousmane Sonko, parce que ñooñu dañuy bëgg a yàq Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne ko: maire, yow tëddal nelaw, loolu ñooñu mënuñu ci dara, coalition bi man maa ci mën a décider. Xam nga moom moo ko wax. Léegi de ce fait, nit sax aji xel li mu bëgg mooy que ne buñ la joxee nga jiite, del def rendement compte ci mbir yi baax, lépp lu rafet nga ne ko Sonko: ah, coalition bi di lañ def lu rafet. Mais moom li rafet ci coalition Diomaye du ko wane, day xool li ci bon mu koy dem di woon Sonko, te xam na ne Sonko loo ko wax tey bu amee meeting da koy wax askan bi. Léegi de ce fait loolu moo koy jur, maanaam day dundee ñàkk a juboo ak Diomaye ak kii moo ko arrangé, parce que tant que ñu ngi juboo mbiram du feeñ.
Waaw.
Du feeñ.
Doy na waar de kon.
C'est ça.
Ci Tata Aïda. Alors Cheikh, ci loolu bi tam des na ci leen loo xam moom nañ koy wax. D'après Mamadou Awa Ndiaye 7TV, sànq nii laa gis mu dugal l'information, conseil des ministres bu tay bi Ousmane Sonko du ko teewee.